Mois de décembre dañuy dem ci ay élections représentativité ci diggante centrale syndicale yi. Lu jaadu la, ndax Sénégal liggéeykat yi xam nañu ni seen pouvoir d'achat dafa dellu gannaaw bu baax. Li ñu mënoon mënatuñu ko, gisatuñu centrale syndicale benn bu leen di xeexal. Amul démocratie, amul indépendance, amul liberté. War ngeen a xool ban centrale syndicale moo war a ëpp représentativité ngir mën di def face gouvernement bu Sénégal. Da ngeen a topp wàllu politique, yéen syndicalistes yi, ba bàyyeetoo leen xel liggéeykat yi. Boo demee ci boutique yi, potu thon bi doon jar 120, di 600 francs, léegi 1700 lay jar. 1700, maanaam 220 yokkuwaat na ci 120 ya ma doon jar, muy jar léegi 340. Maanaam doublé wul, dafa triplé. Nga dem ci boutique yi, nga gis ni pot chocolat bi doon jar 600 francs wala pot thon bi moo jar 1700. Nga gis ni lépp lu doon jar 600 tey egg na 1500. Ngeen toog ne patt di seetaan. Boo demee ci kiy jaay pain, pour mu jaay la thon ci boutique yi, dootuñu la jaay thon 100 francs, 150 francs lañ la koy jaayee. Affaire syndicalisme du rek défendre liggéeykat bi am salaire, mais c'est pour lutter pour renforcer pouvoir d'achat, pour nit ku nekk li nga mën daaw nga mën ko ren. Suñu gouvernement yi nekk di politique te naan réew bi dox na, di jéem a défendre ay projet ak ay idées, te naan liggéey nañu, def nañu ay réalisation, wallahi seen nawloo ci askan wi des na, parce que askan bi sonn nañu, askan bi dunduñu, askan bi ñu ngi souffrir. Dem leen laajte kilo ceeb ñaata lay jaar, xool leen litre diw ñaata lay jaar. Potu chocolat bi ñu la doon jaay, ku jënd sa potu chocolat na nga ko ubbi. Jaayituñu poids bi ñu doon jaay, genn wàllu pot moo ciy nekk. Yéen ñëpp ngeen àndandoo ni pat. Sénégal ñu mujj ko transformer un pays d'arnaque. Boo tuddee benn société, ñu nekk ci société ba siñ la fang. Bëkk démb laa fa wax ay jafe-jafe ak ay taax yu màgget, ay situation yu bon ci Crédit Mutuel du Sénégal. Direction ba di woote ak di tëbaka dal. Je le répète, je maintiens mes propos. Ay bureau yu màgget, ay dal yu xolleeku, ay situation liggéeykat yu bon, ay contractuels yu fa def lu ëpp 10 at. Da ngeen bëgg ay preuve? Maa ngi xaar ba ngeen soxla ay preuve ci man, ma indi leen preuve yi ma leen wax ci situation yi ma dénoncé ci Crédit Mutuel du Sénégal. Poste, da ngeen bëgg ay preuve? Maa ngi xaar ba ngeen soxla ko, ma indi leen du kenn dul weddi. Jàpp liggéeykat yi, exploité leen, use leen, néewal leen doole, di dàq ay syndicaliste, di fa def face ay syndicaliste. Ku amul fit du leen def face. Dungurukat yi nekk ci ginnaaw direction yi di xeex liggéeykat yi, di naan seen deret, seen pouvoir d'achat di gën a wàññeeku. Nguur gi toog seetaan leen. Ñu am benn gouvernement bu dul intervenir benn yoon ci situation yi mel noonu. Ñu nekk ci réew boo xam ni ay société intérimaire ñoo fay teg tànk léegi. Man li ngeen bëgg a valoriser Sénégal la kenn xamul nan la tudd, parce que da ngeen ci bëgg dugal nit ñi te maîtriser wu leen secteur boobu, parce que africain moo amul auto honnêteté pour doxale noonu. Nit ñi seen mën-mën di gën a wàññeeku, seen liberté di gën a wàññeeku, seen xalaat di gën a néew doole. Ñu nekk ci réew boo xam ne amuñu benn yoon yërmande ci père de famille bi war a dund. Ngeen naan réew mi dox na. Fan la réew mi doxee? Fan la réew mi avancé? Manque de contrôle bi am. Buñ la waxee dañu lay jaay pot ci li ngay consommer, poids biñ la waxoon, bu ubbee pot bi genn wàllu pot nga fay fekk. Dañoo wàññi poids bi, dañoo gën a ngandal pot bi. Jënd leen potu chocolat yi, jënd leen potu thon yi, jënd leen potu beurre yi, jënd leen potu yeneen yi nga xam ne ngeen koy soxla ci seen wàllu togg ak seen wàllu lekk. Ngeen xool, genn wàllu pot ngay am. Pot bi la ñu yokk, poids bi la ñu wàññi, te njëg gi dafa triplé. Wax naa leen ni lu doon jar 600 mat na 1500 léegi. Waaw, gouvernement bi ak nombre de personnes yu ministre du commerce Abdou Karim Fofana waxoon ni recruter nañu leen pour ñu dugg ci boutique yi di contrôler prix yi, di ko xool. Ñooñu fu ñu ne? Ñooñu lu ñuy def? Ñooñu lan mooy seen liggéey? Defoo leen dara, parce que boo ngeen demee ci marché bi, billaay di ngeen xam ne askan wi kenn taxawul leen, kenn contrôlé wul li ñuy jaay.
Lu neex boutique mu jaayee ci Ndakaaru, lu neex boutique mu jaayee ci Sénégal, amul kenn ko naan ko déet. Ngeen naan dëkk bi développé na, ngeen naan dëkk bi avancé na, ngeen ñuy wax ay wàllu croissance, liggéeykat bi kenn taxawu ko. Koo joytul ci liggéeykat yi, waa direction ba ak dunguri direction ba di la woo téléphone. Ban réew la ñu nekk? Il faut arrêter. Respectons les travailleurs, respectons les travailleurs. Waa CMS, maa ngi ñëwaat ci yéen nag. Comme ne ngeen kenn du laal seen dossier bi, malgré jafe-jafe yi ngeen di indil askan wi, malgré seen yenn salle d'attente yi mel ni hangar, malgré seen bureau yi nga xam ni dal yi dafa xolleeku, malgré seen contractuel yu yàgg yàgg yi fa nekk te kenn embauché wu leen, malgré yeneen i jafe-jafe, bañ gi ngeen fa bañ wàllu syndicalisme et ngeen ni kenn du leen tudd. D'accord, bu ngeen liggéeyloowul kenn, benn doomu Sénégal xoolu leen, tegu leen bët, lu leen neex def leen. Fii yëg yéen a ngi nekk Sénégal di liggéeyloo ay doomu Sénégal, di doxal doxalin bu méngoo la Sénégal, daañu teg ay gët ci seen doxalin. Loolu kenn amu ci pexe. Am nañu yërmande ci Sénégal yi te ngeen respecté Sénégalais yi.